صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.
Maa ngi nuyu ñëpp, di tàmbale nuyoo bi ci borom dëkk bi di sëñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, di suñu wasila, suñu papa, di nuyu képp ku yeewoo ci dëkk bu tedd bi. Tey dañu ñëw comme ni ñu ko daan defee rek at mu jot, ndax ñun ñaari bés yu am solo lañu am ci at mi. Ñun waa bergerie Khadimou Rassoul, mooy màggalu Poroxaan ak màggal gu mag gi. At mu jot nag dañuy ñëw ziyaare ci sëriñ bi, boole ceeg la ñuy am, ànd ak suñuy xarit, suñu mbokk taalibe, ñëw jébbal ko sëriñ bi, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay ati at te tal ko, te luñ ci mën ren rek Yàlla ful ko ba ñu mën lu ko raw, ndax yéene bi ak pastef bi mi ngi fi. Ci loolu nag dañuy koy sant d'abord suñuy bu ñu gërëmee Yàlla, julli ci Yenent bi, sant suñuy ñaari waajur ñi ñu meññ, tàggat ñu ba tey ñu nekk ci lii ñu nekk, te yaakaar ni mooy lii gën ci ñun, mooy liggéeyal Xaadimul Rasul. Dañuy gërëm Sëriñ Muntaxa, damay wax suma papa. Xam naa ni loolu moom ñëpp xam nañ sama diggante ak moom tey. Di gërëm njabootam tamit, di gërëm njabootu sëñ Touba yëpp, di gërëm tamit le président de la République, son excellence Macky Sall. Li tax dafa am solo, ndax Yàlla dafa def man ma nekk ku bëgg affaire jur, yàgg ci lool nag, nekk ci càmm gi. Mi wax dëgg Yàlla, waxuma sax man samay responsabilité administrative, mais ci ni ma fekkee ci càmm gi, di ma ci jàppale, di ma ci dimbale ba tey, wax dëgg Yàlla, bergerie bi yegg na fu nga xam ni dañ koy sant di ko gërëm, ndax jàpp na ma, jàppale na ma. Te loolu tamit dama koy feddaliwaat, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te man yarewuñ ma nit di la taxawu, di la dimbale, te doo ko sant, doo ko gërëm. Donc président moom, wax dëgg Yàlla, rëccuwuñu lañ doon taseeg moom, ndax dimbale gi ñuy dimbale ci càmm gi tey, ndax buñ demee ba bergerie Khadim Rassoul mën tabaski jot ñuy jaay lu ëpp 6000 xar, tamxarit jot ñuy jaay lu ëpp 2000 nag, boobu xam ne dafa am loxo bu ci dugg, te loxo bi ci gën a dugg tey mooy loxo président de la République, parce que daf ñu jàppale. Te wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy ñaanal, te lépp lu mu sumb, surtout ci dëkk bu tedd bi, Yàlla na ko suñu borom fay, Yàlla na ko ko sëñ Touba fay. Di ci teg honorable député Farba Ngom, parce que moom tamit day ku nga xam ni ñu bëri foog nañ ni samay fonction administrative moo tax ñu xame, waaye ci càmm gi la ñu xamante. Sama diggante li ko indi mooy càmm gi, man ak moom. Mais wax dëgg Yàlla, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, daf ñu ci jàppale bu baax. Te ci màggal gi rek yónnee na ma ay nag, ne ma dolli ko ci say nag, boo demee nga jox ko sa papa. Ndax muy président de la République, muy moom, ñoom bu ñu may wax waxu sëñ Mountakha, dañ naan ma sa papa. Donc xam nañ sama diggante ak sëriñ bi. Di gërëm tamit ñi ma jàppale ñëpp, di ci beral loxo ña Bamba Ndiaye, ndax wax dëgg Yàlla, Bëggul ma wax ko sax, waaye li mu def ren man daf maa yéem, ndax toolam la ma dugal, nee ma nag yëpp dégg naa yow da ngay dem màggal, dem seeti sëriñ bi, seetal loo ci bëgg, yow loo joxe noonu la. Xam nga ni loolu yombut. Donc ku def loolu, waaye nee naa ko nag bettu ma, ndax Xaadimu Rasuul lañ la tuddee. Donc soo defee lii, da ngaa wuyu rek sa turandoo. Di gërëm ñi ci jàpp ñëpp, ndax yëf yi man dama ko jàppe woon rek diggante doom ak baay, ndax doom dafa war fu baayam wootee rek mu ànd ceeg Pastef, xar tànk tubéyam, lu mu am mu dem jàppale baayam. Waaye léegi dafa jël dimension ba nga xam ni dafa ma yéem sax, ndax depuis weer a gi nii sama bergerie la fa ne ci ay bagages, te ay nit te jàmbur Yàlla yoo xam ni xaw ma leen sax ñoo ko fay indi nii ci wàccaay màggal gi, ñoo ko jàppale Omar Sow. Camion yi ngeen gis yu bëri, ay nit a may jàppale, may naa la camion ceeb, may naa la lii, may naa la yëpp, na nga ko def ci wàccaay màggal. Moo tax tey ngeen gis fii lépp. Mais loolu yëpp day wane rek ni loxol sëriñ bi mi ngi ci, te lu waaye di def rek yéene ba na ca jiitu, ndax ñun suñu yéene lii ñu def nii tey ëpp na fuuf li ñu def. Suñu mënoon a ubbi suñu xol bi, ñu xam li ñu yéene Touba gii, yéene ko sëñ Mountakha Bachir mi nga xam ni moom moo fi sëñ Touba, dinañ xam ni yéene bi amul fu mu yem. Moo tax dañuy ñaan Yàlla, liñ naan yoonu murit amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. Lu ñu mën ren, Yàlla nañ ko tal te fekke ko te mën lu ko raw bu déwénee. Te màggal gi di màggal Poroxaan yépp ñu koy fekke. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, ñu mën ni ñuy àndeek moom ci sutura ak sag. Yàlla saxal ko te dooleel ñu, defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Ndax wax dëgg Yàlla, man kër gi ma toog tey dafa am lu mu symboliser, ndax fii mooy kër sëñ Isaaxa Mbàkke, sëñ Isaaxa bu sëñ Basiru. Moom moo jàpp ci sama loxo, ñu jóge Dakar dem ba Poroxaan, fekk fa sëñ Muntaxa. Booba nekkagul sëñ Touba. Ñu yendu fa ak moom, am yu ñu doon liggéey ca Poroxaan ba ngoon jot, mu boole ma ak sëriñ bi. Sëriñ bi gis ni lañu fa président Macky Sall yónni woon pour ñu def ko ca Poroxaan, daf ci ànd ak mbégte, kontaan ci lool. Daal di ne ma: "Yow nag da nga ñëw ma teg la loxo." Moo indi sama photo boobu ñuy gis ci sama profil, te benn samedi la woon. Ñu teg ci ay quelques jours, sëñ bi nekk sëñ Touba, di xalifa général des Mourides. Moo tax indi nag saa yu ma ñëwee Touba, damay njëkk ci sëñ Isaaxa mu dalal ma. Bu ñu sëñ bi ubbee, ma ànd ak moom dem ziyaare ko. Sëñ Isaaxa tamit moom jàppewu ma sax taalibe. Su ma ñëwee sax du nangu ma toog ci suuf, dañuy toog di waxtaan. Daf ma jàppe comme doomam, ñu waxtaan di weccante xalaat, parce que c'est un esprit très ouvert, ah, il comprend énormément de choses. Donc moom it dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit wér-gu-yaram ak gudd fan, di ko wax bég nañu lool ci ni mu ci kattanu suñu borom, ni mu jàppe suñu loxo, boole ñu ak sëñ Muntaxa, waaye ni mu ñu téyee tamit bég nañ ci lool. Te wax dëgg Yàlla, lii ma ànd ak sama équipe yëpp, waa bergerie Khadimou Rassoul, gis ngeen depuis 3 jours ñi ngi ci dëkk bi di préparer suñu ñëw bi. Vraiment, ñi nga xam Mbay Jën jiite ko ak sama xarit Issa Ndoye, ñëw ànd ak ñoom Laat Gueye, vraiment di fi liggéey liggéey bu mucc ay. Ndax li ma leen wax lépp, wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee fekk naa ni noonu lañ ko defee, te ma déggoo ceeg tamit ak waa kër gi yëpp, muy sëñ Moustahine Mbacke mi nga xam ni sëñ bi moo ma booleeg moom saa yu may ñëw, sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke tamit, ñoom ñëpp ku ci ne Muntaxa Kan, ñëpp jàpp ci vraiment, ndax ñëw bi rafet, ànd ak dal. Vraiment di nuyuwaale tamit suñu yaay Soxna Baali Muntaxa, ndax démb rek woo na ma di ma wax ni gis na nag yiñ ko yónnee. Ma ne ko kooku moom yaa ko moom, ndax loolu moom day lu ñu war, ndax saa yi ñu ñëwee tamit daf ñuy defaral añ, vraiment muy lu nga xam ni mbégte gu rëy rëy la. Ndax wax dëgg Yàlla, vraiment li ñuy ñëw fii, saa yi ñu ñëwee daal dañ fiy jóge rassuré. Mais li ñuy rassuré na rek dafa di comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ga, mooy dafa am lu bari lu daje tey, ndax li ñuy def, jiitu réew mi mooñ ci gën a jàppale. Vraiment ni mu ci jàppe, am na loo xam ne boo ko waxee sax day niru ngistal, mais Yàlla xam na li ñuy wax rek, nañ ko Yàlla fayal. Ba pare nag sëñ Muntaxa jàppuñu jàpp ba nga xam ni ñun def ñu yéem, ndax xalifa général di murit kenn mënut a def lu ko yéem. Sëñ Touba fii kenn mënut a def lu ko yéem, kenn mënut a defal ko lu ko jaaxal, waaye ni mu ñu jàppe ñun moo ñu yéem. Te ñun li ñuy def nii du dara lu dul Pastef ak jël suñu lépp jox ko sëñ Touba rek. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gërëm ñi ma àndal tey, vraiment ñu gunge si ma, di wax ni Yàlla ñu Yàlla may ñu teewe ko ay màggali màggal. Te wax dëgg Yàlla, lii ñuy def nii, Yàlla ful ko ba suñu njaboot di ko continuer, ba suñuy sët di ko continuer di ko def ci kër sëñ Touba. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.